Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Ngeen jéggal ma mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jéggalu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal biti réew, di ñaanal kilifa diina bu aada, di ñaanal son excellence, di ko wax déwénati président Macky Sall, déwénati, ñi ngi lay baalu àq te di la baal àq, ndéem yoral nga nu ko, di la wax déwénatil. Yal na Yàlla oyofal yan wi, bàyyi laa xel mi, musal la ci bii ak bii ak man. Waa kay anaay da waaw kay ñëw di la wax ni ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di waxaat ni yal na ko Yàlla tas ci àddina bépp, di ñaanal immigré boobu di ma seetaan, yow mu bari jom moomu. Yal na nu Yàlla may nu fekkee déwén, yal na Yàlla maye kayit yi, yal na Yàlla génnee ñu ci guuta bi ñu ne immigré yi, ndax dangeen am solo ci réew mi. Moo tax bu ma gisee immigré bu yor téléphone di saaga doomu aadama, dama lay wax danga perte, tekki woo dara. Réew mi nag ñoo ko moom. Bu dëgg jeexee rek ay kàcc neen, kàcc neen ñëw ñu rucciku dellu ca lañu ne woon di sant Yàlla. Dafa am nag ñu bëgg a taar réew mi te sénégalais yépp xam ko. Dëgg nag sunu borom bi rek moo ko yeyoo. Sénégal du ruube moo koy fonde. Dañoo am sunuy réalité yi ne ci réew mii. Ma waxaat ko, ku mel ni Sonko mu ñàkk jom mi may saaga, man Sonko bàyyiwuma la. Sonko Ahmed Aïdara doomi dàngin bu sañoon réew mi na jéppe tàkk, mook Mansour netatu raw mi nga xamante ne na alxuraan gi mu jàng yépp ëf naaw. Mansour Diop mu seen TV sa xam-xam naaw na. Bougane Gueye Dany, Pape Ale Coxolaan, ñooñu ñoo bëgg a tas réew mi, ñooñu ñooy waxkatu deli ci réew mi. Ñooñu na leen Sénégal bàyyi xel. Ahmed Aïdara tekkiwul dara, doomu dàngin, ay tànkam rinki na. Ahmed Aïdara nee na dafa guuxi lex, trian ak kàcc ak guddi du nelaw, bëgg réew mi takk ñu koy may. Député yeeg ministre yi lay wër ak maire yi. Nga ne yow Géejawaay nga bëgg a yor, waa Géejawaay na ran bi jub, ñu simaata fa dëkk, ñu am seen brain yi di woog. Waa Géejawaay seen brain yi mooy woog. Ahmed Aïdara kàcckat nga, kenn du la def maire, ngay taal dëkk bi, li ngay ñaaw. Ma ñëw nag ci Youssou Ndour, sama mag ji nga xamante ne ni dama ni dama ko naw, duma waxantu, dama naw Youssou Ndour. Ba mu jëlee raayaam bu mag boobu muy disque d'or bi, dama ni maa ko fecc international, mu am yu ma jàngal yu bari moom Youssou. Damay fàttaliku ba ma àndeek moom ñu njëkkee Suisse, ñu yegg ñu ne ñu kaay leen jël seen per diem. May yegg si tubaab bi jox ma big ne ma signeel, may signé, Youssou téye sama loxo ni ma looy signé kura, ma ne ko xaw ma ko, mu ne ma bul ko defati mukk ci àddina. Muy nit ku am jom, ma lan loolu ci moom, jàng ko ci moom ba dootuma signé dara lu ma xamul. Nga liggéey sa télé bi booba kenn newu fi. Youssou, dañuy seetaan sa télé bi, du télé national, mais mel na ni télé national. Everybody watching your TV, my brother. Am na ñoo xam ne waruñu jaar fi Youssou, ndax dangay maarool ci réew mi. Dañu la sopp, dañu la bëgg, bëgguñu ngay joxal leen ma Youssou Ndour sama vidéo bi, waaye ngir Yàlla ak yonent bi. Youssou, ana son, ana fulla ga nga amoon. Ahmed Khalifa Niass du maarool bu baax. Youssou Ndour, arrêté leen ko invite ci seen télé. Nit ñi dañ leen a sopp di leen seetaan toog ak seeni doom, nit ñi dañ leen a sopp toog ak seeni waajur. Ahmed Khalifa Niass du wax nu mu ko neexee ci réew mi. Ñàkkul xam de, ñàkkul xam de.
Waaye waroon na sóor yow Ahmed Khalifa Niass ni danga am njaboot. Bipolar, ñi jàngul anglais nañ ko laaj lan mooy bipolar. Mooy duma ko wax tey ne ko bàyyil drogué wu Ahmed. Dama lay wax danga am njaboot. Ahmed, dangay doomu kilifa. Sa papa ñu naw ko, waaye guy dina jur ga xatax. Loolu la Sénégalais yi wax. Yow war nga toog ci télé yu mel nii di yekk yonti Yàlla Eesa waajuram wax yu ñaaw yi. Ahmed Khalifa Niass, xoolal sa doom yi nag, boo ñu respecté wul ñun sénégalais yi nga xoj ñu. Xoolal sa njaboot gi, xoolal ni danga am ay taalibe yu la topp, xoolal ka ni xale yi ëllëg dañuy màgg, yi ngay wax ni mën nañu ko use. Ahmed Khalifa Niass, duma la wax ni bàyyil héroïne bi ngay fóon, ndax nit lu mu tàmm ba pare nga jindeeku ci moom, surtout mag dafay jafe, mais arrêteel. Duma la wax sax yow arrêteel ndax bàyyi poola nga. Damay wax ñi lay teg, surtout Youssou Ndour mi nga xamante ne ni fii laa ko def muy sama brother, mu arrêté wax waa teleem ñi ngi ñuy naqaral. Sénégal gépp ko wax Youssou, yaa ngi ñuy naqaral ci Ahmed Khalifa Niass, yaa ngi ñuy naqaral Youssou, please my brother. Yow Buuba, I don't know what's wrong with you, Buuba. Wake up. What happened to you? Buuba, you know better. You don't take that kind of nonsense. And everybody say you mean. And I say you not mean. You walking, but sometimes you yow Buuba, sometime I feel you so stupid. Stop it. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ni réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ku nekk am nga droit nga wax sa li la naqari. Ahmed Khalifa Niass xoj nañu, téye ñu ci miir te kenn defu ko budul télé yi. Bu fekkee dañoo bëgg sunu doom yi jàng li ñu jàngal ci lislaam, waruñu bàyyi ku mel ni Ahmed Khalifa Niass. Réew mi dañ ko xam, buy wax dañ koy déglu. Ñu arrêté te dimbale ñu, dimbale sunu njaboot gi, xam ni lii muy wax nii ñun dégluwuñ ko ñun, te duñu ko jàng te duñ ko pratiquer, te suñuy doom duñ leen wax ñu jàng lii Ahmed di wax. Di leen ñaanal jàmm, di leen baalu àq, di leen wax ni réew mi rek moo ñu ñor. Di leen fàttali ñi ngi ci mbirum xale yi, ndax ñi ngi ci mbedd mi ba tey. Waaye nag gis naa ñu leen di jël di leen yóbbu ci seeni waajur. Neex na ma neex képp ku gis li may def. Di leen wax ni fàttewuma ñi ngi ci ñoom, bàyyeeguñu tabax gi ñu leen di tabaxal, ñi ngi ko diis Yàlla sunu borom bi. Ñun nekkuñu ci télé yi di def téléthon di ko dugal sunu poos. Ñun dañuy jël sunu alal di ko def ci xale yi. Ki ñu fi dimbale mooy Cheikh Tidiane Ba ak maire Ousmane Ndoye, ah ak waa Bëgg Macky, waa GSM, ak sama nit ñi nga ñi ma xam, ñoom Ndeye Fa Thiam ak ñoom Sira Balde, ñoom ñépp ku ci nekk, ak ñoom Ibou Sène bu Paris, ñoom Papa Laay, ñooñu ñëpp dimbale nañu di ñu jox ñuy jënd gant ki masque. Loolu dañu koy sante Yàlla, di wax ni réew mi ñoo ko moom. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee déwén gu ànd ak wér, te Yàlla jëlee fi mbas mi. Waa Coura Macky nii rekk la defoon. Ngeen jéggal ma, jéggal naa ñépp. Salut.